Premier temps, noo gisee génne koppar rek, commencé tudd ay victimes ne noonu lañ koy joxe? Parce que incompréhension nag am na si joxe beeg ñan ñooy victimes yi et cetera. Noo jàngatee xaalis bi ñu génnee war ko séddale?
Alalu sàcc la, alalu réew mi lañ sàcc joxe ko. Man njàngat boobu rek laa ci am. Dans ce premier temps mooy alalu réew mi la ñu sàcc dem joxe ko, ndax indemnité buñ wut ay éléments de langage de ay aide, déedéet, buñ ko tuddee loolu. Munoo aide.
Indemnisation lañu wax de, waxul aide.
Ñi ay éléments de langage xam ñoom sax seen ci biir déggoowuñ, ñii day jaar fi ne ay aide la, ñii ne ay assistance, ñii ne indemnisé. Ñoom seen biir li ma leen wax rek, coowu golo yi la rek, arrangé wul borom tool bi. Xuloo beeg jubóo bi arrangé wul borom tool bi. Coowu xaalis bi ñun arrangé wuñu, jubóo bi arrangé wuñu. Nañ waxante dëgg. Dama ne alalu réew mi, képp ku ko jël di ko neexale ñoo xam ne dañ doon xeex contre état du Sénégal. Dama lay wax, damay préciser li may wax: ñii ñuy indemniser dañ doon jug di xeex contre état du Sénégal. Ñooñu état du Sénégal mun leen indemniser. Bu fekkoon dañ doon jugoon di xeexal état du Sénégal, état du Sénégal mën na leen indemniser, comme soldat bu jug porter drapeau réew mi, joueur bu jóg porter drapeau réew mi, athlète, ba ci képp koo xam ne da nga porter drapeau réew mi au nom de l' état nga jóge, au nom de population sénégalaise bépp nga jóg dem di xeexal sa réew. Moo xam da nga leen di wutali ndam, moo xam da nga leen di wutali loo leen mën a wutal rek seen tur, kooku la. Mais bande bi nga xam ne dafa jóg songu état bi, mooy ñii ñu indemniser, xaaj bi yëpp ay bandi lañ. Dañoo songoon état du Sénégal, taal université Cheikh Anta Diop, bëgg a dem taali DGE, dégg ngeen ko fa ñu déposé dossier pour defi élection. Ñu kar leen ci yoon wi, mbaal leen ca tunnel ba. Police yaa ngi may dégg de. Te dama ne force de défense et de sécurité ñoo war a jël seeni mesures nag ci réew mi, parce que réew mi fa mu jëm dañ leen di déshonorer ñoom. Lii nii ci yoonu déshonorer force de défense et de sécurité yi la bokk. Ñoom mbaal bandi yépp dugal leen ci kaso bi. Macky Sall ci ay mig magam dem génne bandi yi ak complicité waa Pastef, ñu ñëw jëlaat sunu alal di ko joxaat bandi yi. Loolu nag bu ñu ca eggee, force de défense et de sécurité ñoo war a jël seeni matukaay nag, xam ne réew maa ngi jëm fu baaxul. Ndax bandi bu ñu ko masaan jàpp, dañ koy topp ba sës ba xam ne bandi la. Bu erreur judiciaire amee, ñu doog ko ne ko: ah, ñun kat dañoo juum, ndàmpaay laa ngi noonu. Te nit tamit ku ko rey yaa ko war a indemniser. Sama xel nag ñaaw na ci ñii. Nit képp ku ko rey, yoon da lay topp ba ne la yaa koy indemniser. Mais lan moo tax ñu condamné Barthélémy Dias barki démb ne ko da ngay fay? Ndax ne nekk njaga bakk na Njaga Juuf sa loxo la des. Lu tax état bi moom tibbul ci gafakaam fayal Barthélémy Dias? Léegi état bi mooy jël ci kiyam di fayal waa Pastef. Te gis nga, à part Baye Cheikh mooy ki nga ki jam noonu, à part ñaari booy yi ñu taal ci bis ba Yaraax, genn gwal gi yépp ay bandi yu àndandoo woon la di rayante seen biir. Grand Dakar mooy ñi jëloon coffre-fort bi te xeex ba rayante. Ñooñu luñ doon?
Loolu kay mën naa la wax yan booy la.
Ki Bàyyi leen rek, dama ne.
Xamuñu lu xew ci réew mi. Doxuñu, demuñu fenn.
Demuñu, dikkuñu.
Waaw.
Ñi doon xeex ci biir Auchan bi, biir Auchan Kër Massar, am na ku ñu fa rey.
Waaw, xeex.
Coffre-fort bañ jëloon di ko xëccoo, ca lañ rayante bañ rey kenn ki. Yow ay bandi yu takkaloo rayante seen biir genn wàll gi, ñun ñu jël suñuy koppar di leen ko neexale. Mais ku yabul wuti sa gang, ku yabu Sénégal nga dem defar sa gang bu dëgër, taxaw songu état bi, mën ngaa jot ci nguur gi de, parce que Pastef wane na yoon bi. Boo ci jotee neexal say bandi. Abdou Mbow nag dafay waxoon lu am solo, nee woon na Pastef dañoo recruter ay nervi, recruter ay wuyu, ñooñu lañ bëgg a fay. Xam nga waxoon na ko assemblée keroog. Lii yoon bii ñu jël nag, yoon boobu la, mooy ñi nga àndaloon ngay xeex ak ñoom, nga ne naa leen mosali. Xam nga ne aide lañ ko tuddee, indemnisé kon ñëwagul. Ñu nga ne naa leen mosal 500 000, 500 000, ñu téyandi ci en attendant ma régler yeneen problème yi. Gis nga lii raam nii, buñ ci teelu te jóg, ci ñag bi la jëm. Te baye boo ñu gis nga lii li may wax rek, man je le dis, damay meññ ci samay propos. Dama ne force de défense et de sécurité yi ñoo war a wax ci lii nii di jëm di raam, parce que lii nii di raam, buñ ci waxul, Pastef dinañ fi def leneen ak leneen, parce que lii déshonoré force de défense et de sécurité la, frustré leen la, maanaam ñàkkal leen fayda la. Tey tiim nañ fi policier di ko dóor mool, ñi ko doon dóor mool duñ ay bandi. Ñu jàpp ñëpp dugal ci kaso bi, nga génne ñoo ñu wax osé maa xoolal bandi yi nag am nañ sañ-sañ, am nañ sañ-sañu naan bandi yi am nañ sañ-sañu naan li ngeen ñu jox dañ koo xeeb. Parce que koo xam ne yow dañ la waroon tëj ci kaso bi, ñu far la génne, su la neexee xeeb xaalis bi ñu la war a jox, ñoo tey xeeb ko nag, parce que dañ leen a defal lu leen jomb. Dama ne sénégalais yépp nañ jóg takku taxaw. Li may wax nag, famille victime yi ñi deele moom ci ñoom laay ñëw.
Képp ku ci jël 10 millions yi ñu la jox te delloo woo ko, réclamer justice, trahir nga sa njaboot, trahir nga sa doom. Ndax yow da nga war a xam kan moo faat sa doom ngir ëllëg nga xam kan ngay layoon. Mais buñ la joxee mooy tëjal sa gémmiñ, ndax munoo encaisser ba pare di laajaat. Na ngeen bu leen jël xaalis bi, jamono neexul, mais na ngeen de ànd ak seen ngor. Te li ma leen wax rek, ku ci jël alalu sàcc nga jël.
D'accord.
Lu leer te wóor, suñu xaalis la ñun waa réew mi, ñun réew mi rayuñu, rayluwuñu, ñun xeexuñoo kenn. Kon waruñu tibb samay impôt, impôt Omar Ndiaye di ci neexal ay nit. Dama ne nañu lëkkati loi d'amnistie bi, ñu àtte ñëpp, ay aide ak ay lépp. Parti Pastef nag bu leen neexee dajale nañ ko daan defee, cotiser, jël seen xaalis, ñoo ko moomal seen bopp, dem ku leen neex ñu jox la ko. Boobu man sama yoon newu ci. Waaye état maanaam suñu xaalis ñun, keesu natt bi, suñu takk yi, firit yi ñu jël ci di ci neexal ay woyu, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
D'accord.
Te ku ci jël riba nga lekk.
D'accord, très bien, merci beaucoup Nguer. Alors Omar, quelles sont les victimes? Parce que victimes yi ñuy tudd boobu ba tey, ñu ngi tudd naan victime, victime, victime. C'est que dafa am ñoo xamante ni, Omar, est-ce que xam nga man victime laa nag? Victime laa di.
Non, yow doo victime.
En Laaj ma lu ma nekkee victime.
Ñëpp signalé.
Yow noo nekkee victime?
Man waa Pastef génn nañ ñu ni leeral de dañu leen doon ñoom ay complot lañu ci mbir bi. Mooy jour ba Adji Sarr njëkkee génn sol yëre jaune noir ba, ñun leeral ñun ñoo ko génne woon. Ñu ni leeral de ñoom complot lañu ci mbir mi. Li tax ñu nekk complot mooy ñoom ñoo xam fa Adji Sarr nekk, ñoom ñoo dem jëli ji Adji Sarr. Te jour boobu leeral a nga fa woon, journal Le Monde a nga fa woon, E-Média nga fa woon, GFM a nga fa woon. Ñooñu ñu ni duñ ko génnee par mesure de sécurité. Dame Dieng ni leen ragal du jéggi raay, Thiès laa dëkk, dama koy génnee wan leen ana Adji Sarr, parce que yéen a ni yéenay laajte Adji Sarr. Léegi bi ñu ko defee ay ca leeral lu ne yekk nañu ko, lu ne yekk nañu ma toog di waxtaan par inadvertance rek ñu filmer ma, ma naan leen ñoom lan lañu bëgg. Waaye vidéo boobu après viral na, yàq nañu ma keteme ba sama yaay jaaxle tiit. Kon victime laa nag Omar, loolu danga ko mën a dindi ci victime.
Waaw, mais peut-être tu es Dégg naa fi Dégg naa fi
Victime morale. Saaga nanu ma. Victime morale, saaga nanu ma fa lu ne. Maïmouna Ndour Faye lu mu fi déggul, Youssou Ndour lu mu fi déggul, ay victime lañ. Youssou Ndour sax dafa jëf. Waaye ñi nga xamante ni tey jii ñoom la ñu mën a woowee victime mooy ñi dee. Te dee gi am na si koo xamante ni nee naa la man moo may wan ni ma ministre bi génnoon ni ay force occulte dañ ñu rax, ma di ko xalaat ci sama xel, mooy Cheikhouna Ndiaye mii nga xamante ne dañ ko jam jéggi, bàyyi kook ay bagaasam, jëluñu téléphone am, jëluñu xaalisam, suuj ko ay paaka, génn romb ko jéggi dem seen yoon. Ça veut dire que le fait que mu am ay mort, am na ñoo xam ne xëy na jàppoon nañu ni arrangé woon nañ leen. Et je dis que ce n'est pas au profit de l'État, parce que nguur gi jamono jooju nu mu calmer mbir yi moo ko ëppaloon solo fuuf ay nit di ci dee, bu ñu waxantee dëgg. Donc aujourd'hui ñan la ñu mën a identifier comme des victimes pour que vraiment mu am transparence? Est-ce que aussi c'est le moment de dire que victimes yi ñii la, alors que dañu ni woon ñoom bu ñu ñëwee dañuy dem Assemblée nationale dindi loi d'amnistie bi, les responsabilités soient situées?
Waaw, mais man foofu laa doon waxee. Xam nga tey jii boo waxee waxu victime, journal.